Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Te leen lundi 25 août 2025, ñu ngi nuyu mbokk yëpp baax. Waaw, bërki démb ku bopp moo fi doon annoncé wax ne ministre des affaires étrangères wu Pakistan da koy amal foofa ca Bangladesh, mujj na ko amal. Ba démb ci dimanche ci ñaari côté yëpp ñoom dëppoo nañ ci ne dañoo war a gën a renforcer seen relation yi nga xamante si ni ci jamono yi mujj yi yëpp dafa kii dafa xawoon na ñagas. Ñoom sax ba kii num tudd ba Bangladesh amee l'indépendance léegi moom mus sa ñagas, moom mus sa ñagas, mus sa ratax boog laa bëgg a wax. Xëy na kay dafa gën a tar rek ci at yu mujj mujj yi, waaye moom daanaka mosuñoo mel ne mburoog soow. Dëppoo nañ daal ci ne dañoo war a gën a defaraat seen relation yi nga xamante si ni moom lañ seq, ba ci sax ci lu jëm ci wàllum jaay ak jënd ak yëpp, dañ ko war a gën a renforcer ñaari réew yooyu nga xamante si ni ñoom ñooy taqaloo. Ci biir waxtaan yi tamit, ministre kii moom dafa wax ne malheureusement ba fi mu toll nii, ministre Bangladesh moom moo wax loolu, waa Islamabad ñoom nangu ñoo jéggalu ci seen ñaawteef yooyu nga xamante si ni moom lañ fa demoon, moom lañ defoon foofu ci Bangladesh, jamono yi nga xamante si ni Bangladesh mi ngi nekk ci xeex pour am l'indépendance ci Pakistan. Boo xam ne ba léegi fi mu toll nii waa Pakistan nangu ñoo jéggalu yooyu fa xewoon, waaye nag neen ba léegi nanguwuñ ko jéggalu, waaye teewul dossier boobu moom jeexagul, ba léegi mi ngi tege, ndax armée Pakistan bi nga xam ne Bangladesh moom ma ngi ca penku, Pakistan foofu la nekk. Bu njëkk bennum réew la woon bu ñuy dagg ci Inde. Léegi nag dañuy dem ba mu yàgg ay wuute am, Bangladesh wax ne moom dañuy laaj seen l'indépendance di ko xeex. Ci xeex yooyu nag ci lañ fa tuumaalee ne ba wax ne Pakistan ay junni junni nit moom la Pakistan rey ci kër boobu. Bu dee waa Bangladesh sax dañoo jàpp ne loolu ëpp na ay junni junni, ñoom dañoo jàpp ne mat na ay millions li armée Pakistan bi rey foofu ci Bangladesh. Moo tax ñoom ñu bëgg mu daal di jéggalu. Xëy na nag fi mu toll nii moom, comme ni ma ko waxee woon bërki démb rek, bëgg nañoo defaraat seeni relation. Xëy na ndax régime ba fële dafa changé, ndax gis ngeen ndaw si nga xamante si ni moom moo jiite woon réew ma, nekkoon seen président gouvernement ba, bi ñu ko daaneele dafa daw làqatu ji foofa ca Inde. Inde googu mu làqatu léegi nag waa Bangladesh dañoo waxoon ne dañu ko war a jébbal, su ko defee ñu topp ko ci yoon ndax crime yi nga xamante si ni nee nañu du ko def contre l'humanité. Léegi nag waa Inde daal di lànk loolu nga xamante si ni moom la Bangladesh bëgg. Loolu nag bokk na ci li gën a ñagasal seen diggante ci jamono yi, malgré que ñoom ñoo nekkoon xarit ay Bangladesh.
Beneen mbir, Khamenei loolu mu fi waxoon nag ci lu jëm ci pexe yooyu gars yi doon ko def, mel na ne commentaire yi yu bari ci àdduna bi moom ñu ngi ciy wax jàngat yi. Ñooy loolu mu fi wax rek démb, xaw ma bërki démb sax, wax ne gars yi seen bi muy wax ci pexe yi gars yi doon def pour wut alternative ci république islamique bi nekk foofu ca Iran, nga xam ne wax na sax ñoom wutoon nañ koo xamante si ni moo war a nekk buuru Iran. Yooyu yëpp teg yooyu mu ci waxoon yëpp nag moom mel na ne commentaire yi bari na ci ba réunion boobu nga xamante si ni nee na biñ commencé guerre bi rek ci benn fan rek ak biñ commencé guerre bi ci lañ doon amal réunion boobu. Nee na sax am na ci réunion boobu ko xamante si nii ab iranien la, mu ngi koy rëbb nag, ma nga naan tabban li dalika iranien boobu mu ngi koy ñaanalu ay.
Yooyu mu waxoon dal mel na ne xam naa yaatu na moom, lu baree bari ci kii ci média yi ñu ngi koy jàllale di ci wax seeni xalaat ak nangam nangam, ak ku nekk ak say xalaat ak ku nekk ak nanga ko gisee. Am na benn iranien nag bu ma dégg mi wax naan mi tuumal waa Russie tamit ba tey ci seen guerre bu mujj boobu ñu seqoon ak waa Israël. Mu ngi tuumal waa Russie, wax na waa Russie dañ doon espionné waa Iran pour di ko di jox information yi waa Israël ci guerre bu mujj bi. Loolu la iranien boobu doon daal di wax. Te nee na loolu Russie def dafa mel ne da leen a jam paaka ci ginnaaw, ndax niñ mel ak Russie, Russie wëlbati ko jëlee information yu sensible di ko jox waa Israël. Nee na information yi nga xamante si nii moom la Russie jox waa Israël nag, nee na dafa concerné lu jëm ci centre de défense aérienne yu Iran yi. Moom la Mohammad Sadr moom daal di wax ci benn interview boo xamante si ni démb ci dimanche soir bi ci la ko def. Wax na ci lu baree bari ba wax ne alliance stratégique yi nga xamante si ni moom moo dox ci diggante l'Iran ak Moscou amul benn valeur boo xamante si ni am na ko, ndax nee na guerre bi dafa wane rek vérité bi nga xamante si ni moom moo làqu ci position bi nga xamante si ni Russie am na ko. Moo tax nee na ñoom mënuñoo def confiance Moscou. Mohamed Sadr moom moo wax loolu. Moom daa mel daa xaw a radical ci biir ay waxam tamit. Moom accusé na direct waa Israël, wax ne ñoom ñoo rey seen président boobu faatu woon, mooy Ibrahima Raisi. Ndax ba avion kii hélicoptère boobu mu duggoon mois de mai année bee ñu génn 2024 bi ci la daanu woon. Jamono yi muy daanu nag foofa, côté bi mu daanoo foofu, ki changement climatique yi dafay amoon ba mu xaw a lëndëm noonu. Léegi nag mi kii moom génn na wax na ñu bari nag xëy na ñaawoon nañ njort ci waa Israël, waaye kii moom ñëw na wax ne Israël ñoom la ci tuumaal, moom la ci tuumaal ñoom moom. En tout cas moom yooyu la wax, tuumaal na waa Russie ak waa Israël. Xëy na nag mën naa li mu wax mën naa moom la engagé moom, waaye daal moom ñëw na moom Mohamed Sadr moom tuumaal ñoom ñëpp. Waa Iran moom dégg naa leen ñi Xamina yi seen njiit li moom di wax ne ba tey ñoom fi ñu toll ci jamono yi nekk moom du ñu négocier ak américains yi ci li jëm ci seen mbiru nucléaire yeeg yooyu. Nee na moom ci jamono yi loolu moom munta ne, waaye teewul daal ñoom waa Iran talaata bi ñu jëm danañ amal ay waxtaan foofu ci Genève ak waa France ak Grande-Bretagne ak Allemagne, ñoo ñu tuddee troïka bi ko Europe yi, li jëm ci mbiri nucléaire yeeg yooyu. Ci jëm talaata bi di ñëw lañuy amalaat ay waxtaan ci jamono yi nga xamante si ni réew yooyu ñoom ñoo ngay menacé waa Iran ci ne bu bis bu waa Iran nanguta limité li muy enrichir ci uranium bi, danañ jëlaat sanction yi teg ko, ak maa bu nanguta limité li muy enrichir ci uranium ak commencé waatu coopérer ak l'agence internationale de l'énergie atomique. Ba tey président Ukraine moom waxaat na ko démb, wax na ne moom pare na pour dajeek président russe bi Vladimir Poutine, su ko defee ñu daal di mën a am accord boo xamante si ni mooy tax jàmm am ci diggante ñaari dëkk yi. Loolu la wax ci jamono yi nga xamante si ni ci moment yooyu ci la armée Ukraine bu waxee ne nanguwaat nañ ñetti dëkk yoo xamante si ni ci Donetsk la bokk, yoo xamante si ni Russie da ko nangu woon ci ñoom, ñoom nanguwaat nañ ko. Loolu la armée bi wax ci jamono yi nga xamante si ni président Ukraine moom mu ngi doon woo Poutine pour ñoom ñaar ñu toog waxtaan après effort yi nga xamante si ni président Amérique bi Donald Trump def na ko pour jàmm am, waaye ba fi mu toll nii nga xamante si ni génneeku dara. Mu daal di wax ne ñun waa président Ukraine la mu wax ne ñun waa Ukraine ak suñuy partenaire fi mu toll nii ñu ngi liggéey pour pousse waa Russie ñu dem ci jàmm. Ci jamono yi nga xamante si ni ba tey même ministre Russie bi rek Sergei Lavrov, gis naa ko muy wax naan président Ukraine bi comédien la, nangam nangam, wax lu bari, wax na, waxaat na, wax na loolu tamit nga xamante si ni moom la ki yoon wax ne réew occidentaux yi ñoom dañuy jéem a yàq négociation yi. Wax na président Ukraine fi mu toll nii dafa teg ay conditions ba noppi, wax ne fi mu toll nii dafa war a daje ak Poutine ci nu mu gën a gaawee ak njëg lu ma doon. Loolu nag mënut a nekk ci ni ministre russe bi gisee. Ñoom nag ñaari réew yi toujours ña ngay xeex, waaye teewut moom bu waree l'échange de prisonniers yi bu waree am moom day am normalement moom. Ba démb sax 146 prisonniers yoo xamante ne ci ñaari wàll yi joxante nañ ko. Démb nag vice président wu Amérique bi moom défense moom dafa wax ne Russie ñoom am na ay tanazulaat yoo xam yu mag yoo xamante si ni nangu nañ koo def, yu bare bari yoo xam ne nangu nañ koo bàyyi pour ñu jeexal guerre bi seen diggante ak Ukraine, jaarale ko ci ay négociation. Vice président Amérique moom moo xam ne loolu, wax na sax ci mbir yooyu am na ci ay avancement yu ci am. Wax na ne tamit Ukraine moom danañ am ay garantie sécurité yoo xamante si ni bu guerre bi jeexee dana leen mën a aar ci beneen nouveau agression bu waa Russie boo xamante si ni Russie na leen ko nar na leen ko def ëllëg, danañ am ay garantie sécurité ci loolu. Ba tey président Ukraine Volodymyr Zelensky moom sant na Trump ndax rek ndokkeel googu nga xamante si ni ndokkeel na ko Trump, ndokkeel na ko waa Ukraine ci seen bisu l'indépendance, feetu l'indépendance. Bu ñu sukkandikoo ci waa Guardian, dañoo wax ne ambassadeur Ukraine ba nekkal foofu ca Londres mooy Valery Zaluzhny mi jiite woon armée ba, dañu dàqoon ko, daanaka dañ ko dàq rek nommé ko ambassadeur. Nee nañ ambassadeur Ukraine am na sax ñuy wax ne fi mu toll nii tubaab bi occidentaux yi moom lañ bëgg a samp pour mu wutu président Ukraine Volodymyr Zelensky. Loolu moom ñu bari ñu ngi koy wax. En tout cas daal moom ambassadeur Ukraine foofu ca Londres, buñ sukkandikoo ci journal Guardian, dafa wax ne moom dafa bañ a wuyu wala boog dafa bañoona wuyu appel téléphonique boo xamante ni vice président bu Amérique bi moom moo ko doon woo. Après taxoon buñ ko wuyu mooy ci jamono yi nga xamante si nii rek Trump ak Zelensky ñu ngi woon foofu ci Maison Blanche mois de février, mooy boog Trump ma leen lu ko yedd foofu. Fekk journal bi tey loolu lañ wax. Après coow yooyu nga xamante ne ni moom moo amoon nag, loolu Trump defoon Zelensky, après nag ci la kaawu ci l'équipe bu Trump bi di tenté di jéem a tenté di contacter ay kan ñoo xamante si jàpp nañ ne mën nañoo nekk président Ukraine ëllëg. Waaye daal nee nañu sax ba tey journal wax nañ ne vice président Amérique bi fexe jéem na utiliser ay canaux diplomatique yu bare bari pour contacter Zaluzhny moom, waaye dafa bañ. Après bi nga xamante ne moom consulté na, moom Zaluzhny consulté na chef de cabinet bu Zelensky bi, ci bu ko consulté après ci la Refusé jël appel boobu. Ba tey journal bi ñu daal di wax ne loolu rek day wane ne Zelensky mi moom réeréewut ak Zelensky. Dañoo jàpp ne ba fi mu toll nii dafa fidèle ci gouvernement bi nga xamante si ni ñoom ñoo ko yóbbu foofa ca Londres après bi mu quitté poste commandant en chef des forces armées ukrainiennes. Bu ñu sukkandikoo ci l'agence presse Allemagne bi, ñoom dañoo wax ne données yi nga xamante si ni moom moo nekk ci ministère des finances ba bu Allemagne bi, seen ministère des finances bi, sukkandikoo ci données yi ci nekk, Allemagne li mu dépensé pour jàppale ci Ukraine depuis fin jeexitalu février 2022 ak léegi mat na ëpp na 50 milliards d'euros yoo xamante si ni gars yi financé nañ ko ci guerre bi pour di jàppale Ukraine. Armée Russie bi annoncé benn dëkk boo xamante si ni nee nañ nanguwaat nañ ko, nangu nañ ko, bu nekk foofu ci Dnipropetrovsk, ak yeneen avancement yoo xamante si ni ñoom ci ni ñu waxee ñoo ngi koy avancé. Mini affaires étrangères aussi moom di dàq di weddi information yi nga xamante si ni moom moo wax ci lu jëm ci possibilité wu seeni force dem foofa ca Ukraine pour tasaaroo fa, xëy dugg foofa ca Ukraine ak yooyu pour jéem a indi jàmm foofu, ndax di seen force dugg foofu ca Ukraine pour dox jàmm diggante Russie ak Ukraine. Loolu moom ñoom weddi nañ ko. Premier ministre bu Canada bi moom, ci jamono yi nga xam ne muy doon visité foofu ca Ukraine, wax na ne moom daqul benn yoon pour ñoom waa Canada seeni force dem foofu ca Ukraine, bu fekkee loolu dina bokk ci garantie sécurité bu ñu amee accord de paix daal, ñoom duñu bañ loolu. Netanyahu moom, bu ñu sukkandikoo ci Haaretz, dafa wax ne nee nañu bokk Netanyahu critiqué na ay yoon yoon ay réunion, ay yoon yoon représentant wu armée bi ci seen réunion yooyu, ndax neen dafa jàpp ne ñooñu daal yi ñuy ragal dafa bari lool, exagère, maanaam yi nga xamante si ni dañ koy bàyyi xel di ko xaw a ragal ak yooyu dafa bari. Ñoom yi ñuy wax dafa bari, ndax ne ba tey ñoom nee nañ am na ci ay responsable sécurité yoo waxoon ne sax yu leen wax ne ba ñu jëlee ville bi di Rafah foofu ca sud Gaza bi, loolu taxul woon ñu libéré prisonniers. Loolu lim leen juraloon mooy lenn ci ñoom dañoo faatu ak soldaar yi Israël yi nga xamante ne ñoom ñoo fa newoon daal di faatu. Loolu la leen jural, waaye jural leen lool. Ba tey journal bi wax ne ndax fi mu toll nii seen chef d'état-major bi dafa gis ne pression militaire ci kaw Hamas, loolu mën naa tax ñu bare bari ci prisonniers yi ak soldaar yi daal di faatu, te loolu tamit day yokk pression bi nga xamante ne moom moo nekk ci force réserve yi. Démb sax gis naa moom chef d'état-major boobu di wax naan ñoom fi mu toll nii préparé nañ plan yeeg yëpp pour xeex bi day am ak yooyu, waaye ñoom li ñu bëgg mooy ñu am ak accord waa Hamas, su ko defee ñu daal di mën a dellu si ñee, ndax ba jël mbir yëpp daal puus ko Netanyahu, ba wax ne léegi nag mbir maa ngi ci loxoy Netanyahu. Gis ngeen fan yi passé seen média yi génn nañ wax ne li xew lépp Netanyahu ay yoon yoon heure bu accord naree am rek Netanyahu day jéem a def pexe pour fexe mu daal di yàqu. Loolu moom Netanyahu def na ko ay yoon yoon, gis ngeen kii yi di ko wax, seen média yi ñoo doon wax lool. Même Hamas sax wax nañ lu mel noonu, ndax nee nañ fi ñu toll nii rek proposition yooyu nga xamante ne moom la leen médiateur proposé woon, ñoom fi ñu toll nii nangu nañ ko, waaye fi ñu toll nii waa Israël dañoo bañ. Loolu rek day wane ne comme ñoom ñooy fexe ba accord yi di yàqu. Israël nag moom ba léegi ñaawteef yi nga xamante si ni moom lay continuer def na nga koy def,
Tey jii benn hôpital moom la dóor sànq ci suba ba am na ci ay journalistes yoo xamante si ni sax faatu nañ ci. Nga xam ne rek li Israël def rek day wane ne moom respecté wu dara. Waaw, ab complexe médical bi mu dóor, 19 Palestiniens yi ñoo xam ne faatu nañ ci, ñenn ñi ci wàllum presse yooyu la ñuy ñi yëngatu, ñeent ñi ak ba ci sax ñoo xamante si ni ay sécuriste lañ, ñoom ñëpp fi ba ci complexe médical bi mu kii ak yooyu yëpp. Fi ñu toll nii dañuy wax ne même bu guerre amee sax yooyu kenn waru koo dóor, kenn waru dóor journaliste yi ba ci hôpital yeeg yooyu yëpp. Waaye gis ngeen ñoom teewul ñoo ngi koy def.